Kon ndam yooyu nag day wane ne risque bi nekkoon ci li sëñ bi doon bañee école française, risque boobu wàññeeku na bu baax a baax. Te sax nag, est-ce que bàyyi xale yi di jóge Touba ak li ñuy def ci ñoom ci yaru Touba ak doxinu Touba ak col geeg yépp, bàyyi leen ñuy génn Touba di jàngi, est-ce que loolu amul risque ñu tase faak leneen loo xam ne méngoowul rek li sëñ bi bëgg ci ñoom ak ci dëkk bi? Kon ndax encadré woon njàng mi fii, def ay école publique fii ci Touba, tudde ko ay école sénégalaise, ndax école française baat bi la nii, waaye mënees na ko tudde sax école sénégalaise, loo xam ne école publique lay doon, ndax état du Sénégal dafa ameel àq citoyen bu ne, daf laa ameel fayal la sa njàngum doom. Loolu àq la joo xam ne état bee ñu ko ameel, te Touba dafay contribuer ci lii tax état mën a def loolu. Ndax am na benn professeur d'économie bu ma wax, bu nekk UCAD, bu ma wax ne ñoom seeni xayma, Touba ci TVA danañ contribuer at mu jot lu jege 600 milliards TVA budget Sénégal. Touba màggal yeeg consommation, ndax consommation lépp loo jënd rek TVA am na ci 18 %. Kon Touba mi ngi contribuer ci TVA Sénégal lu jege 600 milliards at mu jot. Loolu ci la état di jël di tabaxal ay école, ay lycée yeneen dëkk, te waajur yooyu duñu fay. Lu tax nag Touba ñoom duñ bénéficier wu ci loolu, te Touba di contribuer ci montant bu toll noonu? Kon li ci am solo, jàpp naa, mooy ñu tëgg, ñun ñu jóg tëgg suñ système bopp niñ ko bëggee, ni mu gën a méngoog ni ko Serigne Touba bëggee. Ndax Serigne Touba lim ñu digal mooy ñu jiital jàng alxuraan, jàng xam-xamu diine, jàng bépp xam-xam instrumental boo xam ne danañu dimbali ci suñu njàngum diine, waaye nag jàng bépp xam-xam bu am njariñ, muy médecine, muy technologie, muy technique, muy lu mën a doon. Kon lii ñu Serigne Touba digal, buñ jël lii bàyyi lii, nañ jël lépp. Suñ jëlee lépp nag, danañ nangu kon ñu mën fee taxawal ay jàngukaay yoo xam ne contenu bi, système ba ñoo koy saytul suñu bopp. Te defe naa sax CC complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi liggéey nañ ci liggéey ba sëñ bi validé ko, ba ministère de l'éducation validé ko, muy système boo xam ne waa Touba ñoo ko tëggal seen bopp ngir mën ko fee defal seen bopp. Kon li ci des rek mooy ay infrastructure, ay tabax, te tabax yi alal ji ñu ko war a defe suñ alal la, Touba da ciy contribuer lu baree baree bari. Kon jàpp naa ne suñ waxtaanee danañ mën a am buntu foofu ci état bi ñëw tabax li ñu war a tabax ci ay école, ci ay école primaire, ci ay collège, ci ay lycée, ngir contenu bi nga xam ne moo fa nekk ñun ñu saytul ko suñu bopp ba valider ko, ba xam ne duñ jàng loo xam ne méngoowut ak njàngaleem Serigne Touba. Waaye mën nañ koo saytu sax ba ci ñañ fay affecté ci enseignant, ñu tëral ay critères yoo xam ne ku ko remplirul duñ la affecté Touba. Loolu lépp mën nañ koo saytu, négocier ko ak waa ministère, te loolu dana tax liñ am, liñ bëgg ñu am ko, te dana méngoo ak li dëkk bi laaj. Te sax nag xale moom li jaadu mooy su nekkee primaire wala collège mu dox dem jàngi, waaye di paas di jàngi moom, wax dëgg Yàlla, dëkk yu baree bari xale waru ko, ndax xale dafa fragile, dafa am, rawatina ku am njaboot gu yaatu, bëgg a paasal ñëpp, ñëpp dem jàngi. Loolu yaakaar naa état bi war nañu am lu ñu ci teggil ci tabax ay infrastructure yu doy, waaye nag la cay nekk ci njàng ak njàngale ñu saytu ko suñu bopp. Pourquoi pas sax ñu fay jàngale ci wolof, ndax Serigne Touba yey na ñëpp foofu, ndax bi muy bañ langue française bokk na ci loo xam ne xëy na léegi la lañ ko soog a xam, ndax fi mu ne ñëpp nangu nañ ne kenn mënta développer am réew te jëfandikoo làkku jàmbur. Langue française bii ñuy jëfandikoo mëneesut a développer réew mi te sukkandiku ci. Faw réew yëpp léegi ñu ngi dellu ci seeni làkk di ci jàng, ndax xam nañ ne wolof mënees na cee jànge mathématique, mënees na cee jànge géographie, mënees na cee jànge bépp xam-xam. Kon pourquoi pas Touba nekk précurseur sax ci école sénégalaise yi ñuy tabax fii, ñu fay jànge à base de langue wolof, nga xam ne français ak anglais ak yooyu yëpp ñoo yem, dañuy nekk ay langue étrangère yu ñu fay jàng, waaye langue de base bi nekk wolof, ñu mën cee jàng li ñu bëgg jàng. Waaye école yooyu itam balañ faa dugg ñu rendre obligatoire njàngum alxuraan 3 at. Mën nañ ne Touba moom ku fi juddoo faaw nga jàng 3 at alxuraan, looy defi nga soog koo defi. Loolu mënees na ko boole ci système bi, nga xam ne daara yi danañ wéy di dund, ndax dañuy def obligatoire xale bi du dugg fenn fu dul daara, jàng alxuraan 3 at gën jaa néew, soog a dem jàngi école wala mu defi jàngi métier. Loolu itam système la boo xam ne ku ko nos dana gën a méngoog dëkk bi. Xëy na waxtu wi damaa xamut fu mu toll, ñaata ci des. Ma ñëw ci wàllu ndox mi ak assainissement. Xëy na ndox mi sax ci lay gën a yaatal. Défi la bu rëy rëy boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, muy ndox mi ñàkk a neex gi, ñàkk a doy gi, ñàkk a sell gi. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ne itam nee nañ Touba du ñu fay ndox, waaye dans la réalité, ci dëgg-dëgg, waa Touba ndox mi ngi leen di coûter lu bari. Non seulement duñ ci am li ñu bëgg, waaye dañuy jënd ndox mu neex, dañuy jënd eau minérale, dañuy def ay branchement ngir am ndox, lu ne dañ koy daj ngir am ndox. Day mel ne sax kon Touba la gën a chéré ndox, fi la gën a chéré que Dakar. Loolu nag xel mënu ko nangu. Dëgg la, am na ay projets yu état bi taxawal, war a indi lac de Guiers ni ko sëriñ bi bëggee, def ab usine de traitement, def réseau bu bees. Loolu lépp lu am solo la, ñu ngi koy rafetlu. Waaye su ñëwee, ndax dañuy wéy kenn ku ne bañ a fay ndox mi, continuer noonu, état di fay lépp? Ndax suñ indee loolu ba noppi, investissement de base yi moom état mën na koo def, te loolu moo war état, muy indi ndox mi, def réseau, indi defar usine bu koy traité. Waaye ndax dañuy bàyyee lépp état? Jortu naa ne suñ ko defee mën nañoo dem ba delluwaat ginnaaw ci ñàkkum ndox ak ami jafe-jafe. Wala boog dañuy def ay compteur, ñëpp am compteur, ñu def ci tarif social gratuit boo xam ne dañ naan fekk àggoo volume sàngam doo fay, waaye sax soo ko weesoo da nga fay, ndax xëy na sa kër rëy na, am nga jardin, am ngay garab yooyu roose, am nga piscine wala usine glace nga yor wala station service. Ñu xool système boo xam ne ñëpp danañ am compteur, waaye nag ñu néew doole, kër yu ndaw yi, fekk àggoo volume sàngam doo fay. Su ko defee soo ko weesoo nag commencé fay. Loolu itam ku ko xóotal xëy na mën naa nekk pexe. Wala boog ndax dañuy def indirectement, paiement indirect. Fu mel ne Québec ci Canada, nit ñi duñ fay ndox, waaye taxe municipale yi ñuy fay mairie bi ca la ñuy jël loo xam ne mooy jël en charge ndox mi. Loolu mën nañ ko xóotal, ndax Touba dañuy xool ba xam ne léegi kat électricité, facture électricité li ñu war a fay courant, nañ ci yokk nangam pour cent boo xam ne ci ndox mi la jëm. Loolu xalaat la. Wala boog ñu ne képp kuy jënd crédit téléphonique di woote à partir de Touba, am na nangam pour cent bu ñu ci yokk boo xam ne ci ndox mi la jëm. Loolu itam fond bañ cey dajalee mën a jël en charge ndox mi. Waaye lu mën a xew moom, ndox mi dana am lu ko war a mën a jël en charge ngir mu mën a continuer doy, di neex, di sell. Kon loolu lépp ay bunt la yu ñu war a xóotal ngir ba xam dana mën a am ay solution. Waaye daal li ëpp a def mooy toog di xaar ba état bi ñëw nañu ah lii kat mi ngi nii, lii mënta ñàkk, lii ngeen di def. Ñun nañ xalaatal suñu bopp, suñu solution yi bopp. Dëgg la sax, yaakaar naa lu mel ne ay Touba xepp ak yeneen kuréel ñi ngi ciy xalaat, ndax ay spécialistes yu mag ña ngi ci. Jàpp naa ne danañ indi ay solution, waaye daal buñ nekk attentiste, nañ jóg indi xalaat, proposer, négocier ba am loo xam ne dana méngoog li arrangé waa Touba. Waaye nag lii mën a nekk ci mën a saxal Touba am ndox mu doy, am ndox mu neex, am ndox mu sell. Su dee ci wàllu santé, défi bi ci gën a rëy mooy matuk infrastructure yi, ndax OMS nee na il faut 5 lits d'hôpital pour 1000 habitants. Loolu mooy daanaka benn lal hôpital pour 200 populations. Maanaam soo amee 200 populations, war nga am benn lalu hôpital boo leen mën a waajale. Loolu day mel ne kon Touba, soo xoolee population am, soxla nañ 5605 lits, te hôpital bi ci gën a mag muy Cheikh Ahmadoul Khadim 150 lits.
La am. Kon loolu mooy am nañ déficit daanaka 30 hôpitaux daanaka. Dëgg la, réew mu néew doole lañ nekk. Réew yi am doole sax léeg-léeg duñ matal norme yooyu, astama nag réew mu néew doole. Kon nag jàpp naa ne gën jaa néew moom waroon nañoo fexe ba xibla yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi, wet gu nekk mën a am hôpital bu mel ne Cheikh Ahmadoul Khadim. Loolu yaakaar naa c'est un minimum. Ba pare digg bi itam Matlabul Fawzeyni ñu dooleel ko, réseau dispensaire, centre de santé yi nga xam ne Touba ci kanam, mairie bi ak yoon ñi ngi koy def, ñu dooleel ko. Loolu yaakaar naa dana wàññi bu baax a baax déficit bi te dana amal njariñ Sénégal, ndax Touba ni mu nekk ci digg réew mi, ñu baree baree bari moo leen gën a jege ci Dakar ak ci yeneen dëkk taax yi ngir ñu fi mën a fajesu. Loolu état bi dana ko amal njariñ lool, ndax Touba centralité gi mu am ci Sénégal. Beneen défi bi may wax mooy wàllu politique, rawatina wàllu ni ñuy tabbe jiital dëkk bi. Dëgg la, dëkk bi moom dafa am boroom, te boroom moo koy dénk ku ko soob. Légitimité maire beeg ku mën a doon ku jiite dëkk bi ba fi président communauté rurale nekkee ak yépp, légitimité bi mi ngi koy jëlee ci xalif général des mourides. Loolu nag tax na am na ñuy wax ne loolu ndax maire bi kon dana faale population yi ak seeni bëgg-bëgg ak seeni besoin. Ginnaaw moom su neexee population yi, su leen naqaree, moom la sëriñ bi tànn. Loolu am na ñu koy wax. Am na itam jafe-jafe beneen bu ci am, mooy liste bi nga xam ne dañ naan mooy liste sëriñ bi. Su élection municipale amee, ñu ne liste sëriñ baa ngi nii. Léeg-léeg sax dañ koy boole, du ma ne léeg-léeg sax dañ koy boole ak parti au pouvoir. Loolu est-ce que yanu na maanaam su nit ñi meree parti au pouvoir, voté contre liste sëriñ bi? Élection yi fi mujj, à plus de 70% bulletin blanc, loolu day wane ne dañoo contre liste sëriñ bi, te mënoo koo firee ne dañoo contre sëriñ bi. Loolu ku ne xam na ne ñi dëkk Touba xam nañ ne loolu wunduwul ne dañoo contre sëriñ bi. Kon loolu jafe-jafe la. Benn mooy nañu def liste indépendante. Su fekkente ne nii la yëf yi wéyee, nañu def liste indépendante, ndax loi électorale bi maye na ko léegi. Soxlaatuñ. Bu njëkk loi bi mayewu ko woon, moo tax ñu daan jël liste sëriñ bi di ko arrimé ci liste parti au pouvoir. Waaye léegi code électoral maye na ñu am liste indépendante boo xam ne bootuwul ci benn parti politique. Liste sëriñ bi la, nit ñi dañuy xam ne lii liste sëriñ bi la. Loolu yaakaar naa mooy indi clarté ci loolu. Wala mieux sax, mën nañoo defee anam geneen, mooy ndax sëriñ bi du maye liste yu bari, nga xam ne day ku bëgg a def sa liste Touba, bëgg a nekk maire, nga proposer, sëñ bi xool liste yi ne ah, diw doy na ma, diw doy na ma, diw doy na, même su dee juróomi liste mu valider leen. Ñi nga xam ne doyuñu ko mu bàyyi. Mën naa am sax kuréel goo ko xoolal. Su boobaa mu ne rek population yi: juróomi liste yi yépp samay liste lañ, seet leen yéen ku leen ci doy ngeen voteel ko. Su boobaa maire bi day am légitimité xalif général des mourides ndax moo validé candidature am, waaye day am légitimité population yi ndax ñoo ko tabb. Su boobaa dana fexe satisfaire xalif bi, dana fexe satisfaire population yi, te loolu yaakaar naa dana régler lu bëree bëri.